Salaam min malikil mulki salaam alayka ya da'i salaam xus bi yadi ya sayyidi yow sayyiduna Muhammad ya man lahu siyaadatu yenent bi ya man lahu baraatu ya man lahu shafaatu xus bi yadi ya sayyidi faltamhu minni sayyi'aat anta muqiilul xasaraat faltamhu minni sayyi'aat faltamhu minni sayyi'aat faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni faltamhu minni sayyi'aat anta muqiilul xasaraat musaxiixu lil xasanaat. Ku sopp Yonent bi defal ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Xus bi yadi yaa sayyidi. Ay dara warta caaxaan, Mbàkke warta caaxaan, Si Maalik warta caaxaane, Kunta warta caaxaan, Ñas Kumba warta caaxaane, Cenaba warta caaxaan. Ndax ki maam joxe dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Saxalal li fi maam yi bàyyi woon lépp ñëw wuy si la. Saxalal li fi maam yi bàyyi woone lépp ñëw wuy si la. Ki maam yi jox loxo dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Gaynde bu bàyyee àll ba dem parc ba ñu ñeme ko. Gaynde bu bàyyee àll ba dem parc ba ñu ñeme ko. Ki maam yi jox loxo dafa rëy mooy xayrul anbiyaa. Yal na Yàlla nasaxal nabi sa noon yi seen pexe waay. Yal na Yàlla nasaxal Seydina Muhammad sa noon yi seen pexe waay. Ndax sa gaañaa ngi bëgg a jeexoo xayrul anbiyaa. Yal na Yàlla nasaxal nabi sa noon yi seen pexe waay. Ndax sa gaañaa ngi bëgg a jeexoo xayrul anbiyaa. Ana Sëriñ Tuuba ñu ne mi ngi ci suuf. Ayna Alaaji Maalik ñu ne mi ngi ci suuf. Ana Seex Saadu Labi, Seex Saadu Labi, Seex Saadu Labi. Bay Seex Taalibi accident teggu na naka Dramé Sidi Buya gaynde ga ca Nimzaat nee na bi Yàlla na mee amal lu mu mën a doon dafa bind leeru sama maam Seydina Muhammad. Man Seex na Seex Saad Bu ñu ne ko Seex na bindal mu ne innal muraada min ijaadul xalqi ijaadu ahmadan li farqi raqi akramu man tuzilu xadraaw wa xayra man tuqilu xabraaw a'la maratibi suudi zaati tafaddulan li seydi saadaat bigi ijaadul alamin ulwi ma ijaadul alamin sufli bijaayihi xarzainul arzaq tuftahu lil mawjudi min. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah Loxo ca kaw. Waaye def leen ñu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Kii tax fu nu dem, fu nu mën a dem, ñun ñi ñu ni dalal. Amana Rasulallah monu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah? Loxo ca kaw. Mustafa naa la sarafa. Jóg leen nabina, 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 nabina. Mami Seex na Seex Saadu Labi Seydina Muhammad, way naa la turandoo. Mami Seex na Seex Saadu Labi Seydina Muhammad, way naa la turandoo borom saalixiina. Ku sopp Seex Saadu Labi defal ni ñu magal gaynde gi. Ay dara kenn nga, ay dara borom xusa nabiyana bi asratil xisaal Muhammadu Rasulullah sallallahu
alayhi wa sallam.
Xusa nabiyana
bi ahdasil xisaal xayrul anbiyaa.
Lam yabtali qatlu wala
wala lusila Rasulullah
Muhammadu sallallahu
alayhi wa sallam.
Ku bëgg Rasulallah jógal taxaw ñu magal Seydina.
Waaw.
Wax leen xusa nabiyana bi asratil xisal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Góor day jàpp ci góor,
Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci nabe.
Alwali alwali ma Yow nabi sama.
Waaw waaw. Sama
Mooy Seex Xutub ay dara, ay dara waliyu dem na ni ay dara. Ku sopp Seex Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, imaam fi imaam fale, jàmbaare. Si Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, jàmbaar, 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 jàmbaare, ilimaani. Ku sopp Seex Mbàkke Soxna Lo, sa ñaari loxo, way wi yaa ko moom, ilimaane. Ku sopp Seex Abdu Xaadar Mbàkke, ilimaani Tuuba, jógal way wi yaa ko moom, Mustafa. Góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci nabe, mooy góore. Seex na Seex Saadu xusa nabiyana bi asratil xisaal. Muhammad.